Waa kay, jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di siyaarat baax. Tey moom xam naa leer gi daa tàbbi ci lëndëm gi, moo tax ngeen may gis. Leer ci lëndëm moom dina tax a gis léeg-léeg, waaye leer moom bu ñàkkee nekk ci lëndëm rek moom faal da ngay palamtu, gis bi du yomb. Waaye nag comme ci kàddu yu leeral daal ni ma ko daan waxe, ñàkk naan sàngara du tax ma bonal kuy naan sàngara, ñàkk a jaxasoog jigéen du tax ma may bonal kuy jaxasoog jigéen. Ndax am na ci loo xam ci ni kat maanaam nattu lay doon ci jaam bi, am na ci loo xam ne nag ak tayeef la, am na ci loo xam ne ci ni nattu la, am na ci loo xam ne tayeef la. Comme que Yàlla dogal na mënumaa ràññee ki nga xam ne day naan sàngara ngir làq boppam ak ki nga xam ne day naan sàngara ngir topp bakkanam, dama war a def ndànk ci ñooñee, ngir kat Yàlla moom daa bagaase te mbiram na fu ne la koy def te nu ne la koy làqee. Waa kay, loolu daal maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp te di ko bàyyiloo xel jaam ñi. Waaw, ñàkk a def dara gis ku koy def daal bu mu tax nga bonal ka koy def ngir yow ñàkk def gi nga koy ñàkk def, loolu rek la. Bu fekkee amoo bashirab mën a xam kii li tax muy def lii, da nga war a téye ci moom, def ndànk ba xam li tax mu koy def. Bu fekkee bakkanam ma tax mu koy def, waaw kay, nga laabire ko, woo ko ci ruq, laabire ko, yedd ko te ñaanal ko Yàlla loolee mu jóg ci. Lii mooy nit ku nite. Waaw, kàddu yu soññee la ci jaamu Yàlla bu ne ci kaw suuf rek di dox. Waaw, ñoo ngi siyaare ñëpp tey jégglu tey baalu ak ñëpp, donte sax am na nu muy demee sax ak doxul sama diggante jaam ñi, waaye nag noonu lañ ko mën a waxee rek. Kon niñ ko mën a waxee nañ ko waxee noonu rek, doolay Cheikh Ibra Fall. Ndax li ñuy gis ci jëmm ji, di ko dégg ci jëmm ji, wa ilaa wax la, wa ilaa jëf la, lépp ndeysaan xam na nam demee te xam nañ fam ñu jëme. Loolu rek la. Tawfeex ak taysiir, ngëneel ci jaam Yàlla yépp, te ngëneel lépp rek Yàlla na tàbbiwaat ci ngëneel, muy gën di ngëneel rek ci saahir rek ci baatin, barke maam Cheikh. Jàngin jëf, ñu ngi saare tey màggal ndamoo tey tiitaroo sago tey safoo mboolem kuy saflu ci safu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Gën a saflu rek Fall gën a saf ci barke maam Cheikh Ibrahima. Tawfeex ak taysiir. Sama bakkan bi nag rëy na de la. Waaw, est-ce que